Lillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Dañoo ñëwaat tey rek fas yéene leeralaat ci beneen bunt ci lëntalu Mbàkke Saaxo yi. Bunt boobu nag dafay làmboo ñaari mbir. Bu ci njëkk mooy ci wàllu njàpp, ndax Mbàkke Saaxo nee na ñun jàppee wuñu comme ni ko alxuraan jàngale, dañoo wuuteeg alxuraan. Ñu xool ndax moom ni ko alxuraan jàngalee la jàppee wala njàpp yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko jàngalee la jàppee. Beneen bi mooy ci wàllu mbaax, jigéen ji gis mbaax, ndax Mbàkke Saaxo nee na jigéen ji gis mbaax daa war a jàpp, daa war a julli, daa war a woor, ndax amul fenn fu yàlla waxee ni jigéen ji gis mbaax du julli du woor. Subhanallah, muy doy waar. Loolu yëpp mi ngi lalu ci ñàkk bi mu ñàkk dégg langue arab, ñàkk bi mu ñàkk comprendre alxuraanu karim, bëgg a demee xelam. Lépp fit rek, fit lay demee moom fit. Ñëw leeral ci ñaari bunt yooyu. Moo tax foog ñu xam ni njàpp, aay bi wax ci njàpp mi ngi wàcc Madinatul Munawwar, te julli mi ngi commencé Makkatal Mukarram. Ndax yonent bi daan julli sans jàpp? Déedéet, yonent bi daan na julli di jàpp. Kon nekkul ni aay bi ci la yonent bi xamee njàpp. Am jullit ñi xam nañu njàpp balaa aay bee wàcc. Aay bi daa wàcc di yaxal rek. Léegi lii mooy problème Mbàkke Saaxo. Nañ dem ñu xool saar yi yàlla digal yonent yàlla mu laab, saar yi wàcc Makkatal Mukarram, ak aay bi nga xam mi nga ci sootul Maida di waxtu ci wax ci wàllu njàpp wàcc Madinatul Munawwar. Nga xam ni kon yonent bi jàpp na balaa aay bee wàcc, kon yàlla xamal na ko nu ñuy jàppee balaa aay bee wàcc. Léegi nag ñàkk niveau Mbàkke Saaxo moo tax moom day mbëkki dem rek. Léegi nag nee na njàpp, suñu borom subhanahu wa taala moo wax ni: yaa ayyuha allazina amanu iza xumtum ila salaati faxsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ruusikum wa arjulakum ila alkaabayn. Yéen ñi nga xam ni gëm ngeen yàlla, boo leen jógee dem ci julli, na ngeen raxas seen xar kanam, raxas seeni loxo ba ci conc yi, masaa seen bopp, raxas seeni tànk ba ci doojoor yi. Léegi nag dafay aajowoo ñu xam lan mooy xar kanam, dafay aajowoo ñu xam lan mooy loxo, dafay aajowoo ñu xam lan mooy tànk, dafay aajowoo ñu xam lan mooy bopp. Balaa ngaa wax ni gars yi juyoon ay alxuraanu karim, ñu xool kam moo juyoog ay alxuraanu karim. Fi yàlla commencé may faxsilu wujuhakum wa aydiyakum, raxas leen seeni xar kanam. Mu ne ñun ñu commencé raxas suñuy loxo te yàlla waxut loola. Gis nga yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom subhanahu wa taala dafa ni ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, dama laa yónni ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne wàcce naa ko ci ñoom. Allahu akbar. Moo tax yonent bi leeral leer gu mat sëkk. Ana kan moo xalaata jug rek dem di jàppi rek jël ndox ci loxoom rek sëlmu? Li ngay njëkk a def mooy raxas say loxo pare. Mécanicien bi liggéey ci mécanicien ba pare ba loxoy taq, day jug rek jël loxoy huile noonu rek sëlmu. Bu dee fa la yàlla commencé, day dem raxasi loxoom de. Bu ko yonent bi jàngale su fa mu def ko. Ministre bi nga xam ne laal na vernis, laal na ay col, ndax day jug rek ak loxo yi nu mu koy vernis mu doo ko ci kanam, xalaatu ko, day dem raxasi ay loxoom. Jaaykatu jën ba, jaaykatu nangam, jaaykatu nangam ba, ku ci nekk amul kenn kuy yeewu sax saxoo la war a jàpp yow da nga raxas say loxo pare balaa nga koy jëmale sa xar kanam, ndax xar kanam dafa sensible. Xoolal yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni yàllaa ko indi ngir mu leeral li ñu teg ñi ci raay bi, maa raxas leen seeni loxo balaa moo jëm ci kanam, mu nekk sunna nga xam ni bu ko waxoo sax nit ki ko def. Allahu akbar. Jëf gi nekk jaamu yàlla. Moom moomu di wax moom Mbàkke Saaxo da koy def balaa moo raxas xar kanam. Bu ko deful ci sunna yi, def na ko ci ngir jëmale lu wóor ci xar kanamam bi. Kon li may wax ni niveau waa ji dafa gàtt. Beneen bi yàlla mu ne faxsilu wujuhakum, raxas leen seeni xar kanam. Lam mooy xar kanam? Xar kanam mooy dalee fii ba fii, xar kanam la bokk.
Fii ba fii sax kanam la bokk. Léegi mu ne ñun ñuy raxas bakkan ak gémmiñ. Léegi laaj leen Mbàkke Sakho, bakkan ak gémmiñ ndax dafa nekk ci doq wala ci ay lex wala ci ay mbagg? Bakkan ak gémmiñ fa la nekk? Ci xar kanam la nekk. Bakkan ak gémmiñ ci xar kanam la nekk. Kon ku raxas bakkanam ak gémmiñam ngay raxasoo, Yàlla waxul loolu. Kon lan mooy xar kanam? Kon bu ñu éliminé woon lépp lu nekk kanam, nga kii de kanam gi dara am te dara newu ci. Kon nag da kon bakkan ak gémmiñ dafa bokk ci kanam. Kon Yàlla bu itlaaxee dara, yonent bi day.